Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen. Ñu dellu si tey ci ñetteelu vidéo bi ñu war a waxtaane tey, nga xam ne dafa jëm ci ñi bëgg a mën a liir Alquranul Karim. Di leen fàttali rek lu am solo loo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ci benn téereem, di wax ne man qara al baaba wala jawalaj, maanaam ab buntu daal boo ci taxawee di fëgg rek, bu yàggee rek moom Yàlla mun naa dogal ñu ibbil la. Maanaam booy jéem a mën a liir alxuraan mu jafe ci yow, boo continuer rek bañ a découragé wu, bis bu nekk nga jéem a xam benn araf, balaa sa dund gee jeex moom faaw nga mën a liir. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, te mën a liir alxuraan moom daa doon lu ama am solo sax, parce que comme dañoo wax ne ñooñ alxuraanul karim ñooy ñooñ Yàlla suñu borom, maanaam ñi xam alxuraan jàng ko te di ko jëfe, ñooñu kat ñoom ñooy gaay Yàlla. Kon pour bokk ci gaay Yàlla yooyu kat mot naa góorgóorlu bu baax ngir mën a liir alxuraanul karim, am na ci solo. Kon def ci sa yitte, Yàlla mën na la caa dimbali. Waxoon nañ la nag xeetu masque yi am, xëy na fàttewoo ko. Waxoon la ne la lettres yi, maanaam araf yi 28 araf la, mooy lettres yi. Ñu jëlagun ci woon ñaar, muy a ak ba. Waxoon nañ ko ba joxe ci exemple boo bëggee ut ñaari tur ñu mel ci, waxoon nañ ci lu mel ni aba, joxe woon nañ ci misaal bu mel noonu, ak abi, joxe woon nañ ci misaal bu mel noonu. Donc kon yi ci des di nga ci mën a góorgóorlu pour joxe ci misaal, pour créer ci tur. Ñu ñëw ci troisième lettre bi. Suñ ko waxee moom niñ koy bindee yëpp ci téere bi ba mu jeex, dinañ ci joxe ay exemple tamit nan nga ci mën a génnee ay tur, incha Allah. Kon da ngay gis ne fii da ngay am fii ja, gis nga ko, ja, am fii jaa, parce que lii ñu sànni woon nii mu wàcc moom lañ tàllal nii. Gis nga fii def alif, nga am jaa, ñu double ko fii nga am jan. Gis nga kon masqué ci kaw ñettama ngi nii, ja, jaa, jan. Gis nga ko, jan. Nga am fii ji, gis nga yaa ngi gis tere bi suuf, ji, ji, lii yaa lañ def nii, ji, jin. Gis nga kon moom tamit ñettama ngi noonu, ji, xawma ji, gis nga ji, ji, jin. Gis nga ñu ñëw fii masque lonk bi, ñu am ju, juu, parce que waaw bi moo xëcc, waaw moo nekk ci kanam, ju, juu, jun, parce que dañ ko doublé. Nga am fii ajji, ajji. Fii masque sàdd moo fi waroon nekk, dañoo juum def fi beneen masque nekk ajji, ajji. Fii masque sàdd tamit moo fi war a nekk, fekk waxoon nañ masque sàdd moom mooy lan, mais de toute façon masque sàdd moo fi war a nekk, ñu bàyyi ci xel. Kon ja, jaa, jan, ji, ji, jin, ju, juu, jun, ajji, ajji. Léegi nag boo jógee ci loolu da ngay ñëw ci exemple yi nga xam ne moom nga war a jël pour am tur. Gis nga masque sàdd moo nekk noonu. Léegi xam nga jàngoon nañ ah bi moom jàngoon nañ ko. Léegi pour ñu am tur dañ koy booleeg benn araf ci yiñ jàng tey, nañ ko booleeg ji. Buñ ko booleeg ji, gis nga xam nga ji bi moom lañ bindaat fii. Donc kon boo ne a ji, boo ko boolee looy am aji. A ji boo ko boolee yaa ngi am aji. Donc kon yow gis nga boo tuddee aji, mun nañoo wax ne di nga ko mën a bind a ji. Gis nga léegi mu topp ci ñu jël ban, ñu jël par exemple jaa bii, ñu jël ko boole ko ja. Léegi gisoo boo amee fii jaa, yaa ngi gis fii boo fi amee jaa nga boole ko ja bii kese, da ngay am jaaja. Je pense am nañu tudd noonu.
Gis nga jaa bii moo nekk nii, jaa nga boole ko ja bii moo nekk nii, yaa ngi am jaa ja. Gis nga kon exemple a ji nga am aji, nii lañ koy bindee. Jaa ja nga am jaaji, nii lañ koy bindee. Donc lii moom tur la yuñ joxe woon exemple, nga bàyyi ko xel. Waaye kon arafu jiin bii moo nekk nii, indi nañ niñ koy bindee, niñ koy maase yëpp, nga bàyyi ci xel. Boo ci góorgóorloo, Yàlla mën na la cee defal jàmm ak sutur ak teraanga. Kon ba beneen yoon, incha Allah, jërëjëf.